Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Business TV moo leen di seer bu baax, seen canal bi di Business TV. Émission bi ñu ciy def muy émission Sénégal. Émission Sénégal nag, buñ ko waxee, bàyyiwul dara, dañuy waxtaan ci côté yépp rek ngir dollente, sottante xalaat, indi loo xam ne nii daanaka jàpp nañ ni ku ko dégg rek dina ko rafetlu te dina doon loo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jariñu. Lii di émission Sénégal nag, ki leen koy defar di Ibrahima, ñu koy defee ci Business TV. Tey nag fan lañ jëm? Tey ñu ngi jëm ci wàllu publicitaire yi. Publicitaire nag, bu ñu ko waxee, mooy lu jëm ci wàllu panneau publicité. Panneau publicité nag, yaakaar naa ni Dakar xam nañ ko, gis nañ ko, miin nañ ko ci Ndakaaru, ci côté public yi nekk ci biir Ndakaaru yépp. Publicitaire yooyu nag, defuñu ko nii rek, ndax dafa am régime boo xam ni ñu ngi ci di ci liggéey. Yaakaar naa ne yàgg nañ ci lool, xam nañ leen ci te ràññee nañ leen ci. Bu ñu nee nag dañuy dindi tableau publicitaire yi, dañuy dindi panneau yi, yaakaar naa ni dañoo war a boole panneau yépp dindi. Waaye bu ñu gëstoo, documenté wu ci ko ci mel ne Ablaye Thiam, nga xam ne yàgg na ci wàllu publicitaire di panneau yi, yaakaar naa am na ci équipe, wax na ci wax ju am solo. Mooy ñoom yàgg nañ ci te xam nañ ko, te yaakaar naa ne mosuñu am benn bis buñ fayul ay taxi, ndax ku nekk xam ne panneau publicitaire bañ na ko bu wuyu na turam, muy publicité, loo xam ne panneau la, ñëpp dañ koy gis. Kan taxi yi ca war, moo xam par weer ngeen di fay wala nu ngeen xam ne ngeen koy fay daal, taxi yi daa war a génn. Comme muy génn rek, kan jàpp naa ni bu ñu demee tey jii ban ni dañuy dindi tableau publicitaire yooyu noonu, di dindi ñenn seen i panneau, bàyyi fii ñenn seen i panneau, loolu tamit war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax a baax lan moo waral lool. Yaakaar naa ne réew développement, réew moo xam dafa toll ci développé pour dem, yaakaar naa ne war nañuy jëlale lu baree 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 bare, surtout nag état, surtout état war nay jëlale lu baree bare. La réew moo xam da nga bëgg ni réew mi avancé di dem la, naam mu ngi dem ndànk-ndànk, waaye nag état bi nañ muñal ñi nga xam ne ni ay chef d'entreprise ñu ndaw lañ nekk fii ci Sénégal, doon ay jàmbaar na di liggéey seen xam-xam, yor ay employé xale, ñooñu di ay boroomi xam-xam. Yaakaar naa ni nag damaa xamut ba xam régime boobu, tableau publicitaire yooyu ñu def ci mbedd mi, dañoo bëgg a changer yeneen tableau publicitaire yu bees. Dëgg la, jamono bu nekk nag changement day am, waaye xanaa bu fekkee da ngay changer, yaakaar naa ni boo dindee ñii seen i panneau, bàyyi fi ñii seen i panneau, dafay mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey.